Ada Fall, le jeune griot de la banlieue. Nii la ko géwél yi joxe woon, dëkk yëpp di ko toppandoo. Mais Issakha Diop, Ada Fall, kan la ñuy jox drapeau bi?
Waa, jox nga ko koo xamante ni nii nag, wax dëgg Yàlla.
Issakha.
Mooy Diop Alima Anta, monsieur le ministre.
Dëgg la.
Am jom, am fulla, am fayda ak personnalité. Monsieur le ministre, yaa ngi joxati nag drapeau bi Boy Niang mooy sa xarit bi ci Njóogu.
Waaw.
Kon nag fa mu jaaroon rek.
Arrière leen tuuti, arrière leen tuuti, arrière leen tuuti. Aca, allez.
Boy Niang, roi des arènes. Monsieur le ministre nee na Boy Niang, roi des arènes. Yow seen communicateur, joxaat nañ la drapeau.
Merci gars yi. Léegi allo, dañ leen bëgg xamal rek ni ñun waa Pikine lañu. Su fi dara xewee, loolu par force la. Ñun Boy Niang joxuñu 100 francs, mais dafa nekk suñu xol yi, nekk suñu rakk. Yéen nag, yéen waa Thiès yi, da ngeen def lu doy waar, lu neex. Jóge ba Thiès ñëw fental ko way way woo xam ne dafa dugg ci xolu doomu aadama yi. Tey nag dañoo bëgg ngeen way, waa Pikine yi génn ma leen xaalis. Isaaxa Diop, damaa bëgg nga génn, na ñëpp toog, gars yi, waykat yi way.
Ne ko duma dem.
Bismillah.
Fii lay